Mu ngi noonu. Ah, kon final la ñu wax, Sénégal moo dem final nag, macha Allah rabbi. Ah, te ñu war ko football li nga xamante ne moom mooy suba, incha Allah, ñu nax Égypte. Di ñaan Yàlla bu baax, ah, gaynde yi nekk bu baax a baax, suñu équipe bi nekk bu baax a baax, suba ñu mën a jël ndam li bu baax. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy en face hôpital bi, fekk fi ay jeunes yoo xamante ne ñoom ñëpp dañu ànd ak seen détermination bu baax a baax, di xëccu li nga xamante ne, di ñaan Yàlla tamit li nga xamante ne moom mooy victoire bi suba, incha Allahu rabbi, contre Égypte. Ay xale laa fekk fi, ah, ñoom ñëpp, ah, ànd ak ambiance. Grand, tur bi naka la?
Thioune.
Thioune, Thioune naka?
Mais surnom Camavinga.
Camavinga. Ayca, naka ngay waajale final bi suba?
Di leen jox bon sens. L'équipe. Ndax Sénégal, Sénégal ñëpp la. Ñooñu fi lañ juddoo, màggee fi. Di lay jox bon sens, di lay ñaanal rek, ndax football la. Football moo doon lu yéeme. Ndax Yàlla Yàllaa ngi fépp quoi. Mais jom rek. Aliou Cissé def lu waree fam. Xam nga kan a xam. Mais Yàllaa ngi fépp. Da lay ñaanal ñu gagné rek.
Incha Allah.
Waaw.
Yow, sa pronostic lan lay doon, ñaata but?
Comme man, 3-1 2-1.
3-1 2-1.
Waaw.
Kan mooy sa joueur préféré sa équipe bi?
Man, Pape kii, Pape Gueye.
Pape Gueye.
Oui.
Ok, tey ana lan ngay wax peuple sénégalais bi yëpp ak surtout sa waa koñ ya pour suba si match bi?
Waaw, waa koñ moom ñu ngi koy préparé bu baax. Ñoom ñu bëgg a Sénégalais leen. Ay Sénégal pur. Ndax boo leen xoolee suba ba léegi ñu ngi si tali bi di ket, di préparé et tout. Ndoy nañu Yàlla jàppale daal, may ñu bañ jël coupe bi. Ñu jox Aliou Cissé mu mos ko sax benn yoon. Comme que mosu ko mos, mu mos ko benn yoon wala.
Maillot bi ñu def ci étoile quoi suba.
Waaw, ñu def si étoile.
Kon jeex na. Mais yaa ngi dégg ni muy waxee, dafa neex sax ñu jël coupe bi quoi, ñu jox ko Aliou Cissé, dafa mel ni moom professionnel la. Grand, yow tamit lan ngay wax?
Man maa ngi tudd Fall Anji Junior.
Ndeysaan.
Maa ngi sama idole mu ngi def tuwaaw quoi, maa ngi bëgg ñu ngi jox bal bi Gana Gueye rek. Mën nga joxe Sadio Mané, dina def lu mu mënii fop. Ñun moom ñu ngi fépp. Sénégal dina dóor suba, incha Allahu rabbi. Ñu peinture, kii peinture vert, ma peinture jaune, kii peinture rouge, ñu ànd dugg monument. Xam nga yaa ma gën a xam. Nañ pa bal bi Sadio Mané rek, moo mën, moo ëpp doole. Salah du gis dara. Loolu laa am lu ma wax nag.
Kon salade salade la.
Salade salade la, day xaar. Sadio Mané nañ ko jox bal bi rek mu foo foofu, xam na di passe kii ni sama pointe bi mu ngay marqué rek. Waaw, loolu daa am lu ma wax. Bamba Dieng day xaar mi-temps. Bamba Dieng moo sañoon day xaar mi-temps. Sadio Mané day football force sama pointe bi kii marqué woon bi passé. Famara Diédhiou moom rek nañ koy passe, day marqué fa la force. Salade salade la, loolu laa am lu may wax Sénégalais.
Jeex na, salade salade la, incha Allah rabbi. Kon il faut que ñu jéem ko mariner bu baax a baax a baax a baax. Nee naa noonu lay demee, dafay gën a naay saa su ne. Ah, fii lay xewee si seen télévision OTV, la télé de Ouakam. Nee naa ambiance rek, ambiance lañ soxla, ambiance totale mooy am, incha Allah, ba suba. Ah, mais dañuy dugg rek, ah, jëlaat sama yeneen gaa. Nee naa du doy, ah, du doy, du doy. Lépp taw feex rek.
Waaw, sant Yàlla bu wér rek.
Ayca, suba muy li nga xamante ne, ah, mooy suñu final contre Égypte. Ana tey lan nga yëg ak lan ngay wax li nga xamante ne moom mooy équipe bi?
Waaw, mais am contentement rek, parce que bu dul dara sax, deux finales consécutives, xel dal la daal. Waaw, niñ ko préparé woon daaw dem, Yàlla xañ ñu, noonu lañ koy préparé rek, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Waaw, am nañ si yaakaar daal.
Ana naka nga gisee équipe bi, ah, si dévouement, si ñi nga xamante ne noonu lañ koy préparé, naka nga gisee équipe bi?
Waaw, équipe bi boo gisee, bon, xam na ne buñ doon wax ne équipe bi xam lu mu manqué woon lépp lépp lépp, booy seet lépp yemb na quoi. Waaw, instant yi moom ñaan Yàlla mu may ñu ndam rek moo fi sës. Waaw, du leneen.
Waaw. Kon yow am nga confiance?
Bu baax, à 100% sax.
Boo doon pronostiqué, lan ngay wax?
Waaw, dañuy gagné rek, ndam lu sedd guy, macha Allah. Un baax na, deux baax na, l'essentiel mooy na coupe bi ñëw rek.
Incha Allah.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu jàmbaar. Kon noonu lay demee, ah, dafay rafetaan, dafay rafetaat Pape Vieux bu baax a baax, ah, muy gën a nice, ah, may dox, may dox ba dem di jël, ah, di fekk suma gars yi, macha Allah, jarul daw, jarul daw, ñoom ñoo xoolal, c'est la fête. Amul solo, amul solo ba tey. Ayca, ba tey si li nga xamante ne moom mooy final bi rek, finalu Coupe d'Afrique, incha Allahu rabbi. Nee naa ñun dañuy jongante ki nga xamante ne moom mooy Égypte. Saa waay nag moom laa fekk tey mu yor li nga xamante ne moom mooy këll gi nañ koy wax, ah, di laaj gars yi pour mën a def peinture yi affaire yooyu. Saa waay, tey ana lan nga yëg si finalu suba bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di am contentement loolu si Wakam OTV, parce que ñoom maanaam da man mën naa ko wax ne que ñoom même bu dul lii sax, fii ay ndugu ak leneen ak leneen dañuy ñëw, xam nga, jàpp si combat bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen wax tamit seen liggéey rafet na tamit lool, gars yi kontaan nañ si ñoom. Waaw, kantaaka nag pour final bi, waaw, ñu ngi koy waajal tamit nànk-nànk, xam nga, di si sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy si kàttanu Yàlla mbaaxam, waaw.
Tey ndax am nga confiance bu baax si équipe bi?
Bu baax a baax a baax, am confiance, xam nga, moo tax ma def nii sama yaram, def lii sama bopp. Parce que en fait même bu dul dara sax, am nañ ay joueurs yoo xam ne am na ay qualité, tàmm nañ tamit football tamit Coupe d'Afrique. C'est pas la première fois tamit ñoom ñuy jouer Coupe d'Afrique, mais comme que Yàlla yóbbuwaat nañu ni fi daaw yóbbu woon ñu perte ko, Yàlla tamit ren mu yóbbuwaat ñu, ñu dem fa Ah, delul tamit defuñu dara lu dul di ko sante tamit, di am yaakaar ak contentement bu rëy, kàttanu Yàlla ne suba nañu indi ko bi, incha Allah.
Tey boo doon wax score bi tey, lan nga may wax?
Waaw, non, man moom jour laa, wax dëgg fa Yàlla, du moom habitude di wax score. Waaw, dama koy bàyyi ñi nga xam ne ñoo war a score bi, waaw.
Ayca, rafet na. Ba tey nee na moom jour la, du wax score bi, waaye noonu lay demee. Ah, noonu lay demee saa su ne. Nee naa leen dara du leen umpa tey ci li nga xamante ne moom mooy final bi. Après, avant et après, nii rek lay demee. Ah, dañuy xuusaat rek. Ah, pas vie. Ayca, ñu demaat. Ah, jaajëf.
Owe owe, góor Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Sénégal jël ndam li. Owe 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 owe, góor Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Sénégal jël ndam li. Owe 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 owe, góor Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Sénégal jël ndam li. Owe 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 owe, góor Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Sénégal jël ndam li. Owe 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 owe, góor Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Sénégal jël ndam li. Owe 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 owe, góor Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Sénégal jël ndam li.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, ndeysaan, waaw, nii la fi xewa. Ndeysaan, ndeysaan, mu ngi noonu. Waaw, nii lay demee. Ah, ndeysaan, c'est l'ambiance qui commence à régner fii nga xamante ne tey mooy biir Wakam. Macha Allahu rabbi, dégg nga ni nga xamante ne moom la xale yi di wooye. Ah, ñaan nañ Yàlla ba pare, léegi ñu ngi wooye bojo bojo yi. Donc Yàlla na Yàlla may ndam suba, incha Allahu, ndam lu yaatu te sedd lool ci kaw li nga xamante ne moom mooy Égypte. Donc damay bàyyiwaat ñu jëlaat ambiance. Ah, na ambiance bi di dawaat, ñu déglu leen bu baax.
Seen baay ñëw na, waaw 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 waaw. Bojo bojo.
Waa koñ bi,
kaay leen seetaan, Sénégal ñëw na.
Waa koñ bi, kaay leen xool.
Waa koñ bi, kaay leen seetaan.
Waaw waaw. Ah, Sénégal ñëw na.
Waa koñ bi, kaay leen xool. Waa koñ bi, kaay leen seetaan, Sénégal ñëw na. Waa koñ bi, kaay leen seetaan, Sénégal ñëw na.
Ayca, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Tey dégg nañ li nga xamante ne moom la gars yi jël tey wax ko bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy Sénégal. Grand, na nga def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, bu baax.
Ayca, tey gis nga li nga xamante ne moom la sa grand yi def tey, lan ngay wax si match suba bi?
Rafet na, nañ door 3-0.
3-0.
Waaw.
Kan ak kan mooy marqué?
Sadio Mané.
Waaw.
Gana Gueye. Diallo.
Ayca, mu ngi noonu. Kon dégg nga li nga xamante ne moom la wax, daf ko ñaan, donc Yàlla na ko Yàlla def bu baax a baax. Moo nee na 3 buts à 0 moom la ñaan. Ah, wax ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñooy dugal. Jàmbaar ci. Ah, tey yéen a ngi si koñ bi, ah, nekk fi di defar muy nice nii, ah, lépp di waajal li nga xamante ne moom mooy final bi tey. Année tey, lan ngeen di wax ñi nga xamante ne ñooy joueurs yi ak waa Sénégal yëpp ñi leen di toog di leen seetaan?
Non, ñun moom xel bu dal moo tax sax ñu ñëw tey di peinture, ndax kontaan nañ si joueurs yi quoi. Amuñu lu ñuy balaame benn jour, mais Yàlla nañu Yàlla may ndam quoi. Bëgg nañ dóor score boo xamante ne moom duñ fi nekk di crise cardiaque di daanoo xajug. Bëgg nañ moom Sadio Mané bu ñëwee rek def li ko war, mooy ni ñu ko kontaanee. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Et puis final bi, gars yi dañu wax ne ñaari final la, muy final Sénégal ak Égypte, waaye tamit Sadio Mané ak Salah. Lan ngay wax ca loolu?
Non, côté boobu bu ñuy wax, ñun Sadio Mané la ñuy jël teg ko fële, ndax Sadio Mané wóolu nañ ko wóolu boo xamante ne bu dee moo Salah kese kese, ndax ñun ay Sénégalais lañ, gën ñu dëgër amul. Moo tax côté boobu Sénégal instant suñu xel dal na. Ñun Sénégal bu mu génnee fii la suñu xel gën a dal. Ñu xamoon nañ ne yàgg yàgg dañuy finalu, mais coupe bi Yàlla nañu ko Yàlla may quoi.